La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ñun ñëpp ñu maase déglu kàddu sëriñ bi, Sëriñ Falilou Fall, jëwriñu sëñ Modou Aminta ji, jóg ànd ak njabootam gi ñëw ci kilifaam di sëriñam di léppam ci woote bii nga xam ne moom la Cheikh Fall woote ci Thiès ngir dundal si guddi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ni moo tax ñu bind lépp. Mu tey jii mu xëy bàyyi koo Mbàkke Bawal, ànd ak lenn ci njaboot gi, fekk fii lenn ci njaboot gi. Jëwriñam ji toog di Cheikh Modou Moustapha Fall ak sëriñ Abo mii toog ak mbooloo njaboot gi, am ñun fa bàyyi, mu jug nag ànd ak ñoom bëgg ñëw siyaar si sëriñam Cheikh sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall, bëgg koo joxel ay kàddu moom sëriñ Falilou yu jëm ci sëriñ Cheikh Fall mii. Ñun ñëpp ñu maase ko déglu. Cheikh Moustapha nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee ñoo ngi nuyu jëwriñu Cheikh Modou Moustapha ji, muy sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha, ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, waaye ci turu suñ jëwriñ nag ñun di sunub sëriñ, ndax léeg-léeg mu nettali nu kàddu yoo xam ni fi béréb la ko jëlee. Moom daa ne fi kilifaam, li muy wax mën na ko, xam na ko, waaye li tax mu joxe ay kàddoom nag, loola mooy baaxu yoon wi, mooy ab taalibe bu nekkee fi sëriñam. Melaw néew lay yor ci diggante ñaari loxoy way ya koy sang, diggante loxoy ya koy sang. Cheikh Moustapha nee na ki moom murit yi moom nee na noonu la ab murit war a mel fi kilifaam, waaye ci kaw nag bu àndul ak ndigal. Moom mii ñuy wax loolu yi fi kanamu kilifaam la dëkkee wax de, nee daa dëkkee wax lool fi kanamu kilifaam, waaye génn na ci loolu, ndax fépp fu ko dégg muy wax ndigal la ko tax di wax. Moom mii itam looloo ko dal moom sëriñ Fallilu, wax na fi kanami kilifaam ba tàyyi, waaye des koo wax loo rek. Nee fenn fu nu bind nag ni doom du wax ak baayam, rawatina wax ju jub nag ju yiiw. Loolu kat nee na bindee su ko fenn. Wax nanu xawlan kariman, ndax yërmaande jëm amoon sa digganteeg moom, nga xam ni ñaari waajur ya kenn ku ne mën ngaa jog doom ji nga jur ca du dammu, doonte ab liir la, ndax yërmaande rek moo tax kàddu yi ñuy joxe di ko jox jëwriñu Cheikh Modou Moustapha ji. La ca jiitu mooy as gor su nekk lay ak bëggam, bu demee ca fam ko yaakaare, su ko neexee waxe ko nam ko bëgge, su wax ja tegginoo rek mën naa am mu jot ca, te fas na yéenoo tegginoon wax ji. Kon jëwriñu Cheikh Modou Moustapha ji di sëriñ Cheikh Fall, muy sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng, ñun murid yi ànd ak suñ jëwriñ ji ngay waajur ci ñun di kilifaam, ñoo ngi lay ñaanal ci darajey sëñ Modou Moustapha, ñoo ngi lay dellu di ñaan ci darajey Cheikh Modou Moustapha, nga ñaanal sunu jëwriñ ji Sunu borom dolli ñoo yàggalal ak dundam, dolli ak wéram, dolli ak manam. Loolu nee na wax gii ñu la koy wax, li farataak sunna di am, li muy am am am, day mel ni du ci lenn ci yow. Lun sopp la rek, mëndóob la. Waaye day xam nga ni képp ko la naan ñaanal Sëriñ Faliilu, xam na ni day wax na la loo xam ne def nga ko ba noppi. Ci nga dëkk de. Ndax kenn du am doom ju mel nii, jaay njureelam ga, jënde ko li fi nekk, ànd ak yow àndin wa gën. Fu ne waay di fa tàllale, bëgg ku ko dimbali ci ak bëggam, ngay dimbali kookee di ko bàyyi. Loolu kat nee na du xel. Kenn ku ne xam nga ni kuy ñaanloo Sëriñ Faliilu ku nekk, ci ñaan nga di bàyyi koo ci yow, ndoolu lan la koy ñaan rek. Waaye loolu day Faal ci nga dëkk. Boo sañoon Seex Faliilu dina am àdduna ak àllaaxira, ndax lum am lu nekk ci yow rek la jëm si de. Koo xam ne yow lay wutal nag, la nga bëgg mu jox la ko, noo yaakaar ne boo ko defee mu am ko, danga ko def. Ci Sëriñ Faliilu day wutul dara. Moom ñii mu àndal di nun murit yi, xam na ni amul lenn lu mu sémbal àdduna, loo xam ne lu mu am def ko ca, amul de, lu dul yoon wi rek. Te yaay boppam ci yoon wii ñu ne, yaay buntam it ci yoon wii ñu ne. Kon lépp lu Sëriñ Faliilu di sàkku, sa jëmm ji rek a tax mu di ko sàkku. Loolu seere nañ ko ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom. Amul dara lu àdduna am loo xam ne danaan man la ko Sëñ Fallu tàmbalil, lu mu am def ko ci. Du daaba ya, du dëkkuwaay ya, du alal ya ni denc. Lu ci nekk fi yow rekk la jëm si. Kon ñoo ngi dellu sukk fi sa kanam di yalwaanaat cay saraxu. Nga ñaan ci darajey Seex Moodu Mustafaa min lay xoole, nga xam ni loo man moo tax. Ndax xooluñu ci yow sa jëmm ji. Ñu baax ñépp, jëmmi Seex Moodu Mustafaa Faal ji la ñuy xool ci yow. Soo gënoon a, moo gënoon a man ñépp. Boo gënoon a man ñépp, du tax ñu xool mat ga. Jëmmam nga la ñuy xool. Jëmmi Seex Moodu Mustafaa ja la ñu baax ñépp di xool ci sa jëmm ji. Kon nag ñoo ngi ñaan rek nga ñaanalal ñu jëwriñ ji nu àndal, ndax àndandoo de yombul, rawatina nag joo déggool. Te nun day déggoo na noog moom ba noppi. Kon nag bu nu sañoon, ànd gin ànd ak moom, àdduna moom deesu fi dëkk, ndax du saxuwaay, lu saxul lu ne dara du fi sax. Ginnaaw duñ fi sax nag ñun, diir bin fiy nekk, nu ànd koog moom rek. Bon amati genneen kilifa gudul moom, nan ànd ak moom rek, ñun la ñuy sàkku. Ndax moom it ànd ak yow rek la bëgg de, waaye ñun it ànd ak moom rek lañ bëgg. Ñoo ngi ñaan sa borom mu may ñu loolu yi. Na nga ñu ko ñaanal ci darajey Seex Moustapha Fall, darajey Seex Ibra Fall sa maam ja. Yàlla na suñ ñaan gi, yàlla na nu ko nungul. Nee na ñi mu àndal, bari na ko ànd ak mbooloo, te kenn koo ci natt ci ñoom rek, faw mu yées. Ñoom nag, soo xoolee ànd gin ànd ak moom, di wër réew mii nga nekk, doo woomle. Àndin wu mel nii, loolu jëwriñu Seex Moustapha Fall ji néew na ci mim réew. Muy ñun murit yi ànd ak moom, muy doom yi meññi, di rakkam yii, foo fi mën a dem rek, bëgg fa ànd bu mel nii, faw mu doon cër bu jafe. Loolu sax kat dañ ko koo fàggul. Jataayub jàmbur la wuutu, kam wuutu nag, lépp, lépp ni woon baax na, ñépp ni woon baax na itam. Ca lan wax nag dëgg la. Te du seet mukk nag moom moomee ku doye di, ku mënta yor li mu yoroon, mu di la bàyyi ginnaawam.
Képp ku mu bàyyi ginnaaw, toog loola ca cër ba mu yoroon, mat ko moo tax mu bàyyi la fa. Soo ko matul, mu mottali la. Loolu am na nag ci kii ñu àndal di Cheikh Falilou Fall. Ba tax na Cheikh Moustapha nee na ñun dey ñu topp moom sant nañ suñu borom. Ñun jaami suñu borom yi ànd ak moom, suñu borom xam na ni ay jaamam ngi nii yu ko sant ci boole gin ñu boole ak moom rek. Ndax kilifa daa mëntu ñàkk. Nga déggoo sa kilifa nag moo dàq ci kun yilif kum doon na doon. Ñun nag déggoo na nag suñ kilifa gi toog. Ñoo ngi ñaan suñu borom ak yàggam lool lool nag, booleel ñu ci ak wér. Yow mii ne ci kanamam itam, ñoo ngi ñaan suñu borom mu notal sa xol bi ba dara dara du doon sa bëgg lu dul bëggu ki nga wóotu di Cheikh Modou Moustapha. Yàlla na suñu borom nangu ñaan googi. Nee na kàddu yi ñuy wax moom dafa mën lu ñàkk. Aw mat la ci ñun. Fàww day deñ ci borom mu soog a am jàmm. Waaye kàddu yii ñu lay wax de aw mat la ci ñun. Kon ñoo ngi ñaan su borom nag mu dimbali la ci ñun ba sag bëgg yàlla na ko Sëriñ Falilu man, waaye lim bëgg ci yow it yàlla na ko man. Tan baaxe ñu ñun it liñ bëgg ci moom yàlla nan ko ko manal te defal ko ko. Darajey Cheikh Mouhamadou Falilou, darajey Cheikh Modou Moustapha. Loolu kat nee na ay kàddooma da koo sotti ci moom, mu ñu bëgg koo jot li nag ba nga dégg ko. Ne ñu ngi ñaan kàddu yooyu nag ku nu dimbali nungul ñu ko. Cheikh Moustapha Fall, yow itam yaag say rak. Bi mu tàmbalee ci tudd saw tur, kër gu nekk jëwriñ dafay am. Yow la sun borom def ngay jëwriñu kër gii, yaa fi njëkk a feeñ. Kii ñu àndal mu nekk ci sunu kanam, loolu moo waral ñu teg ko ci sunu kanam. Kon yow tam ñi ànd ak yow, yoon waa ngoog de. Sa mag jéem a tudd ak sa doom yi mu àndal ak sa rakk yi mu àndal, ku ci ne mën naa digle, mën naa tere, ndax ñoom la ñuy digle ñoo ngi ci, te la ñuy tere nag seen tànk du ca jam. Danoo ne ci jamono joo xam ni na ko jëwriñ ja waxe woon, digle ci dey lu jafe la, ndax loo ci digle ca defoo ko, kenn du la ko defal. Looy tere ca bàyyi woo ko itam, yaa ñëpp a koy ànd ko def ne ca. Kon na kër gi moom yaay jëwriñ ji, del xool say bët, sa rakk yi ànd ak yow bun xool ci yow dara. Nee na sañ nga leen koo wax ñoom ñëpp, sañ nañ leen koo wax, ndax kii nin def kii ci sunu kanam lan bëgg ku ne ci kanam ku ne ña la féete ginnaaw def la noonee. Nee na man ñi ma àndal tam njëkk leen a feeñ, xam naa day nin téye seen kilifa ñoom. Loolu dong nag mooy yoon wax. Koo ci gis nunguwula topp magam, nunguwuta wéy ci kilifaam, kilifteefam ci wii yoon, di koo xam ne yoon wi jërulu la dara, kooka gaaf ga ko dal nee na kër na jaayam la ko toppee. Waaye sunu kër baay day dara ayibu ci, dereti Cheikh Ibra Fall jii dara gàkku ci. Nee na ku amub gàkk ca fan la dencoon la. Kon nañ leen feddile suñu laxasaay Cheikh Moustapha, topp ñi ci sunu kanam rek, buñ xool ci ñoom dara lu dul ak jub ak lu baax. Luñ xool ci ñoom nag duñ gis leneen, loolu rek la ñuy gis. Nee luñ xool ci ñoom lu dul loola, loola ñu xool dong la ñuy gis. Kon jërëjëfati Fall. Loolu ci kàddu yi la bokkoon sëñ Moustapha, na ngeen ñu ko nangul nag. Téye leen ñu barab bi, téye leen ko taw kër gii di jëwriñu kër gii di sëriñ Fallilu. Lu fi waay def nag ak noo ko mën a defee ak foo ko defee, sëñ Fallilu Fall moom sëñ Modou Minta nga ko defal, ak ñim bokkal ñëpp nag, te bokkal ñoom pas-pas, ñëpp tàbbi nan ci biir loolu yi, lépp tàbbi na ci biir loolu yi. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Waaw.
Lu waay def ci kër nag, taawu baay nga ko defal. Loolu dégg nañ ko ci sunu làmmañ ba tàyyi. Waaw, sëñ bi, sëñ Fallou, sëñ bi nee nga ne ci kanamu xale yëpp rek. Waaw, nee nga ne ci kanamu njaboot gépp rek, yóbbaale ñëpp, na ñëpp topp sa ginnaaw. Waaw, nee loolu Yàllaa ko def, defoo ko. Waaw, nee Yàllaa ko def, defoo ko. Waaw, Yàllaa la te ca kanam. Waaw, jërëjëf. Waaw, nee dee leen digal rek, dee leen digal, di leen tere rek. Waaw. Cheikh Moustapha mii kat nee lu jiitu lii seenu taxawaay, seen waajur wii da koo yàgg a rafetlu, da koo yàgg a rafetlu lool, di leen bàyyi xel. Loolu muy wax ni barki démb daa toog ba mu yàgg mu ne dama leen a namm, nan ma wool sëñ Fallu ba xam. Waaw, gëj naa koo dégg, nan ma ko wool. Waaw, jërëjëf Fall, loolu dina ko bàyyi xel lool. Waaw, wallaay Fall, wallaay Fall, wallaay dëgg la di Fall. Waaw, ne Yàlla daa def amul lu dul yéen, amul lu dul yéen. Waaw, waaye ñoom it Fall amuñu lu dul yow. Waaw, ne loolu la Yàlla def. Ak sa li Yàlla def li neex na leen lool nag. Kon li Yàlla def neex na leen lool. Ne seenu taxawaay rafet na lool. Mi ngi leen di ñaanal fanu gudd ak wér ak xéwal gu bari lool. Ne nit bu nekkee ca la ko war, dee ko ñaanal rek. Ne dee ko ñaanal rek. Waaw, ne Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaw. Ngeen fas yéene taxaw temm, lu sëñ bi bëgg rek ngeen bëgg ko, lu mu bëggul ñu sori ko. Ndax ñun lay ñun ak sëñ bi war a bokku bëgg, ñun ak sëñ bi ñoo war a bokku bëgg, ñoo war a bokku bëgg. Waaw, ne sëñ bi ak taalibe yi ñoo war a bokku bëgg. Est-ce que loolu dëgg la Fall Ndiaga? Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Waaw, ñoo war a bokku bëgg, ñoo war a bokku bañ, ñoo war a bokku bañ. Jërëjëf Fall Ndiaga. Ne loolu mooy yoon wi. Jërëjëf Fall. Waaw. Xanaa kon sëñ bi ñaanal ko rek. Ñëw na ci jàmm, na fi nekk jàmm, delluwaat ci jàmm, jekku ndigali lool, ànd ko njaboot gépp ak kër Cheikh Rafal gi ak kër Cheikh Moussa Fall. Amin, amin Fall Ndiaga, amin Fall. Allahumma jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.